الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji wax, waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo moom nguur, ku ko neex moo la koy jox, moo koy foqati it ci ku ko neex, mooy teral ku ko neex, waaye mooy toroxal it ku ko neex. Ci loxol Borom bi subhaanahu wa taala ci la yiw nekk, ci la njariñ nekk. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji am kàttan, moo man lépp, moo man ñépp. Di saxal ne Borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la, kuñ dul bokkaale kenn. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla di ndawam sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, delloo suñu bopp ci Yàlla, ragal ko dëgg dëgg ragal. Bu kenn ci nun faatu lu dul daf koo fekk muy koo xam ne kii kuy wommatu ci Yàlla la. Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo digal ay yoon ngir ñu ànd nekk benn te bañ a teqali ko, nekk wenn xeet woo xam ne dañuy ànd ñoom ñépp di woote jëm ci lu baax, di digle it lu baax, di tere lépp loo xam ne ni ab safaan la, ndax loolu moo ñuy may texe. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ay yooni yooni yoon di woote ngir xeet wi def seen bopp benn, fexe it ba seen kàddu nekk benn, bañ a teqalikoo ci lenn. Bokk yi, jamono yi ñu toll, am na ay xew-xew yoo xam ne mi ngi xew ci réew mi, te mooy njëkkante ak kenn ku nekk di wane sa bopp, kenn ku nekk yaa ngi jaay sa bopp ngir ñu tànn la nga jiite xeet bi. Dafa mel ne juróomi nit lañ yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngay yëkkati sa kàddu, kenn ku nekk yaa ngay def ay pexe ci ay wax ak i jëf ngir mën a jël kàddug askan wi. Kenn ku nekk yaa ngi wane loo xam ne day niru ab programme boo xam ne danga koy wan xeet wi ak di leen ko dégtal ngir xeet wi wuyu si la ci sa woote boobu nga xam ne moom lañ lay woo. Waaye ñu bàyyi xel ne tànn ci boppam responsabilité bu rëy la. Boo tànnee, bu ëllëgee suñu Borom dana la laaj ne la: yow kii nga tànnoon, lan moo tax nga tànn ko? Loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. Ñu bàyyi xel ne nag Borom bi subhaanahu wa taala dafa am ndigal lum joxe woon ne am na ay ndénkaan yoo xam ne yow doomu aadama, buñ la ko dénkee, bis boo xamante ni ki la ko dénkoon laaj na la ko, nanga ko ko delloo. Waaye itam bu ngeen di àtte it nit ñi, na ngeen leen àtte ci maandu. Kon ndeke ne ab àttekat war naa nekk ku jub, ku maandu, koo xam ne kii du tooñ kenn, waaye du tooñloo kenn nit. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala daf ñu rëddal ay yoon, yoon yoo xam ne yoon yu jub la, yoon yoo xam ne yoonu maandu la.
Kon ndeke ne àtteb Yàlla dong moo jub. Ku ko fi bàyyi, na nga xam ne bàyyi nga yoon wu jub, waaye ku ko jàppit, na nga xam ne jàpp nga yoon wu jub. Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo digal: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag na ngeen topp seeni njiit, seeni kilifa. Bu fekkee ne wuute am na, na ngeen jël lépp delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi subhaanahu wa taala woote na ngir ñu maandu ci ay wax, maandu it ci ay jëf, rawatina ki nga xam ne suñu boroom dafa yëkkati àtte yi teg ko ci loxoom. Ñiy maandu ñépp a war a maandu, waaye kooku moo ci raw, ndax mooy boroom doole, mooy boroom man-man, mooy boroom kàttan. Te yooyu yépp suñu boroom moo ko ko dénk, te it bis dana ko nanguwaat, laaj ko it lam ko dénkoon nan la ko doon doxale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem daf ñoo xamal ne ki nga xam dañ ko war a tànn ngir mu jiite askan wi, am na ay melokaan yoo xam ne nii moo war a nekk ci moom. Bokk na ca, war naa nekk nit ku am diine, ndax diine mooy li nga xam ne mooy orienté nit ki. Diine mooy fàttali nit ki su bëggee wax, diine ne ko: "Ah, lii kat nga war a wax." Bu waree jëfit, diine ne ko: "Lii kat nga war a jëf." Nga xam ne bu fekkee ne dafa yilif lu mel ne ki ab société, dafa yilif lu mel ne ki am réew, ay waxam, ay jëfam dana ci bàyyi xel ndigale Borom bi subhaanahu wa taala, dana doxal doxalin woo xam ne doxalin wu Yàlla gërëm la, doxalin la woo xam ne nii dana amal njariñ ñi nga xam ne ñoom la jiite. Waaye ki nga xam ne moo war a jiitu it dafa war a nekk koo xam ne kii ku baax la, ba li ëpp ci réew mi ne kii day ku baax la. Baax na digganteem ak boroomam, waaye baax na it digganteem ak askanam, ba askan wi seede ne kii day ku baax la. Kon ndeke ne njiit warta nekk koo xam ne kii ngëneel nekkul ci moom, baax nekkul ci moom. Ba tax na it yow mi nga xam yaay tànnit, war ngaa xool critère boobu ndax mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Waaye ki nga xam ne moo jiite it war naa nekk koo xam ne kii am na xam-xam, xam na diineem ba mën a sàmm diine askan wi, waaye xam na it xam-xamu àdduna ba mën a doxal am réew, ndax am réew ñàkk a xam du ko doxal, waaye xam moo koy doxal. Lépp loo xam ne nii xam-xam la buy tax réew mi dox ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, ci wàllu politique, war na ko xam, war na ko xam xam-xam bu wóor. Rawatina nag xam-xam boo xam ne mooy doxal li ñuy wax nguur, mooy doxal li nga xam ne mooy yoon. Waaye ki nga xam ne moo war a jiite am réew war naa nekk koo xam ne kii ku rafet nu muy settantale mbir la. Mbir mu ne bala mu ciy dugg dana ko settantal, dana ko seet, dana ko làmbatu ci wet yépp, door a jóg nag fas yéene ko doxal. Waaye bëgg na itam muy koo xam ne kii kenn du ko xeeb ci askanam, am na juddu bu rafet, am na juddu bu baax. Ndax lislaam bëggul njiit loo xam ne danga koy xool di ko xeeb ci diineem, wala nga di ko xool di ko xeeb ci askanam. Waaye war na itam ci képp koo xam ne dañ laa war a tànn, ngay koo xam ne ki gis na la ngay ku am jublu ci taxawal atte yi nga xam ne ñoom la suñu Borom tëral. Fexe itam maanaam ba mbooleem politique yi nga xam ne yaa ngi koy doxal ci réew mi, nga fexe ba dëppale kook li nga xam ne noonu la ko sharia bëgge, noonu la ko lislaam bëgge, noonu la ko it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tërale woon. Waaye jiite ba pare lu la neex, nu la neex nga àttee, doo seet sharia, doo ci seet ngërëmul Yàlla, doo ci seet ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku day kuy tànn war nga ko wattandiku. Waaye itam àttekat koo xam ne ki dañ lay tànn ngir nga war a nekk njiitum réew, war ngaa nekk ku maandu, koo xam ne kii da ngay sàmm sa digganteeg sa boroom, da ngay sàmm sa digganteeg say moroom, da ngay sàmm it sa digganteeg li nga xam ne moom lañ la dénk. Waaye bokk na it ci nga xam ne ay melokaan la yoo xam ne ku ñu tànn war nga ko melowoo. Sa jublu mooy fexe ba boole askan wi, teqalikoo bañ a am ci diggante nit ñi, teqalikoo bañ a am ci diggante askan yi, teqalikoo bañ a am ci diggante xeet yi. Waaye itam dafa war itam nag képp koo xam ne jiite nga am réew, nga fexe ba xamal waa réew ma ñooy ñan, xamal leen seen bopp, xamal leen ñooy ñan, xamal leen seen cosaan, xamal leen seen diine, xamal leen seeni baax. Waaye bañ a jëggaani yeneeni xam-xam ñëw di leen ko xamal te xamaguñu seen bopp ba noppi. Loolu itam day bokkul ci melokaan yi nga xam ne moom lañ tànn ci njiit. Kon ab Sénégalais dafa war a xam lan mooy kan, dafa war a xam Sénégal, dafa war a xamit ñan ñooy waa Sénégal, dafa war a xam seeni aada, dafa war a xam seeni baax, dafa war a xamit seen diine, xam-xam bu wér a wér a wér.
Nga xam ne ña muy jiite it daf leen di xamal loolee. Waaye war na itam ci képp koo xam ne ki njiit la, muy koo xam ne ki dafay wér ci yaram, dafay wér ci ay jikko. Bu mu nekk nit ku lafañ, bu mu nekk nit ku laago ci xel, bu mu nekk koo xam ne kii ay cëram matut, bu mu nekk it koo xam ne kii dafa am feebar bu nekk ci moom, ndax yooyu daf koy gàllankoor ba du mën a taxawee li nga xam ne moom lañ ko dénk. Waaye itam na wér ci jikko, bu mu nekk ab kàccoor boo xam ne bañu la def lu bon, bañu la wax lu bon, nga xam ne dafay xeex lépp loo xam ne nii bàkkaar bu màgg la, rawatina njaalo, rawatina sàcc, rawatina ger, rawatina xeeti bon bon yi xam moo nekk ci réew mi yépp, mu taxaw temm ngir yooyu bañ a egsi ci nun, bañ a egsi ci xeet wi. Waaye war na nekk koo xam ne kii ku doylu la, ba liñ ko dénk du ca di, maanaam du ca jël, du ca laal lu dul àqam. War naa nekk koo xam ne kii itam maanaam ku wàccee boppam la, ku toroxlu la, bañ a nekk koo xam ne kii dafay rëy rëylu wala muy puukaréew ci kanamu askan wi. War naa nekk koo xam ne kii itam ku nangoo diisoog ñi ci des la. Bala ngaa wax na nga diisoog nit ñi, bala ngaa àtte na nga diisoog nit ñi. Daganul mukk maanaam njiitum réew di àtte ci xelum boppam wala ci ay xalaati boppam te diisoo wala ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi. War naa nekk koo xam ne kii itam ku bari muñ la, ndax du dañ ñu di ko tooñ wala ñu di ko wax loo xam ne nii du lu, maanaam du lu neex, ndax nit ñi dañoo wuute. Ku jiite nit ñi faaw ñu wax la wala ñu def la, kon war ngaa nekk koo xam ne ku yaatu xol nga, ku yaatu dënn nga. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.